Donte loi d'amnistie bi nekk na loo xam ne dafa war a jàll fële ci assemblée, tey dinañ ko fa yóbbu, ndax nañ ko voté suba wala déet, kenn xamul. Mais d'ici moom sous peu de temps dinañu vote bi dina jàll fële ci assemblée. Mais tey ay précisions mi ngi juddu te loi bi jàllagul, muy que ni kii di, dégg nga, maître Ismaïla Madior moom li nga xam ne wax na ko muy dossier Adji Sarr Ousmane Sonko du bokk ci li nga xam ne moom mooy loi d'amnistie bi.
Mami, muy question bu am solo boo xam ni xëy na daanaka ñu bari ñu ngi ciy wax. Ndax affaire Sweet Beauté du mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Te ñu daanoon ci Ousmane Sonko corruption à la jeunesse. Di daan boo xam ne xëy na ñun ñu bari jamono boobu la ñuy door a dégg loolu, xamuñu woon sax ndax am na ci suñu code pénal. Bu ñu demee ba juriste yu bari leeral ni bu ñu tegee loxo Ousmane Sonko d'abord te d'accordul woon ci àtte ba, parce que contumace lañ ko àtte par contumace, contumace bi day tëb. Moom professeur Ismaïla moo ne woon contumace bi du tëb. Benn kon bu wëlbatikoo waat taxawaat, loi bi sax demagul Assemblée nationale, mu tàmbaliwaat di waxaat ci mbir mi.
Di indi ay précisions.
Dama naan li tax sànq ma ne la est-ce que Sonko dina ci jàng, dina ci d'accord wala du ci d'accord, il fallait que ñu bàyyi ba xam ban position la ci am, parce que mbir yu bari jéego bu ñuy teg calcul politique mi ngi ci ginnaaw. Moom mi nga xam ne nag moom la ñuy jàkkaarloo di Ousmane Sonko, di seen opposant, moom it noonu lay réfléchir, noonu lay amee ay calcul politique yoo xam ne à chaque fois stratégie bu mu teg day fekk moom dévier na leen. Li ñuy wax kuy teggee ay ci kuy tëru day feeñ ci seen diggante ak moom. Moo tax des fois lu ñu teg mu tëb, lu ñu teg mu tëb, ba mujj gi da leen di jaaxal. Kon nag bu ñu àggagul ci loi amnistie, moom mu génn def sortie boobu, dama naan est-ce que jàmm ñor na leen, est-ce que dal dal ñor na leen? Balaa ngay fellu gémmuñu sàmm da ngay bàyyi ba xam la muy wëlis. Ay la yéwén kooku nga naan ndax dossier boobu dana ci bokkam du ci bokk. Est-ce que moom soo demoon consulter ko, concerté wu ak moom, bëgg na wala bëggul d'abord balaa ngay wax. Parce que moom ay kàddoom avant muy dem kaso, ay vidéo yi ñuy dagg ay extrait di ko publier avant muy dem kaso, junjoon na lu mel noonu. Kon kooku jàpp naa ni même position boobu ba tey dañuy maintenir, jàpp ni ci la nekk ba keroog ñuy gis lu contraire loolu, comme ni ko Khalifa waxee. Kooku boo taxawee naan loi sàngam, dossier sàngam du ci bokk, kon yow nga ni de 2021 jusqu'à 2024 fii ñu toll. Kon fee yu bari ci la am, dossier boobu ci la am, ñi ñàkk seen bakkan ci événement dossier boobu moo ko sooke woon. Ñi ci ñàkk seen liggéey, ñàkk seen cër, handicapé ci dossier boobu moo ko déclenché woon. Dossier politique boobu moo déclenché woon tey ba ñu tegoon loxo Ousmane Sonko mu nekk garde à vue section de recherche, am ci gendarme buñ ci rajee capitaine Touré. Am ci ku ci ñàkk cëram di gendarme, am ci ñu ci ñàkk seen alal ñu taal seeni oto, am ci ñoo xamante ni ay la yéwén ci lañ leen tegee loxo, am ci ñoo xam ne ci lañ leen tiire ñu faatu. Ci dossier boobu la sookewu woon. Kon booy amnistier ay jëf wala ay nit yoo xam ne ci dossier boobu la mbir mi sooke woon ba nga tegoon leen loxo, damay jàpp ni ki mbir mi concerné woon nga ni moom du ci bokk. C'est paradoxal. Moo tax ma ne la calcul politique moo tax il fallait que boo koy jàngat ngay sóoraale acte politique lu nekk ci ginnaaw. Lan lañ ci nar? Kon ki ñu jàmmaar lool d'abord, est-ce que di deful calcul moom it ba pare ba xam li gaa yi teg wala lan moo nekk ci ginnaaw, wala bu ko nangoo après avenir politique am lan la koy jural. Nan la ko askan wi di xoolee, nan la ko askan wi, ban appréciation lañ ci am. Loolu yëpp moo tax mami gis nga loi amnistie bi. Li ci laxasu dafa bari. Politiquement ak lenn li nga xam ne tey buñ ko ci dëxëñee dugal. Démb maa ngi koy poser question docteur Mbaye Cissé, loolu dafa dalal sama xel. Même buñ ko dugalee ba kii ko ba mu noppi ba jàllale ko, régime buy ñëwaat bu leen neexee mu jaaraat ci Assemblée nationale, fexe ba teggiwaat ko, yóbbuwaat ko, ñu wëyal ay enquête. Bu dee ñu faatu woon la, ñu wëy di topp ba xam ñi faat ku faat. Bu dee alal ju ñu luubaloon la ay milliards, ñu wëy di ubbi ay enquête ci mbir mi. Loolu dalal na sama xel moom en tant que juriste, en tant que koo xam ne spécialiste am dafa spécialisé wu ci droit. Su ma waxee loolu gën na ma rassurer, gën na ma dalal xel ni bu leen neexee mën nañ ko jàllale, bu leen neexee mën nañ ci def lu leen neex, mais askan wi amul besoin jamono ji amnistie boobu. Li ñu amoon jamono ji doon ko xaar mooy li ñëpp soxla woon te doon ko xaar, muy dem ci ay élections. Kantaanka nag bu dee lu ñu wax fësal ko, bu dee lu ñu waxal fësal amnistie, loi amnistie bi, dama naan kan moo ci am intérêt ci loi bi?
Kan moo ci am intérêt? Ndax ñu baal ma ci kàddu gi, wolof day faral di wax ne borom biir bu yëngu war a dem ci wanag wa, su yàkkamtiwul di daw bay daw. Yow mi ko war a won wanag wi, bul yàkkamti, parce que moom mooy gën a yëg métit. Askan wi ñoo gën a sonn, askan wi ñoo ci souffrir, ñoo ci ñàkk suñuy doom. Kon ñun ñoo waroon taxaw. Ñenn ñi seeni doom ñoo ne ci kaso bi, bu ñu sañoon mu génn. Mais bu ñu wëlbatikoo nii bëgguñu loi amnistie boobu, kon ay la yéwén am na ci benn détermination boo xam ne population bi àndal am nañ ko, am xam nañ li ñu bëgg. Te li ñu bëgg mami mooy mbir yi leer ba ëllëg. Li ñuy ñaan mooy Sénégal, étape bi ñu toll, li ñu dund te muy déception boo xam ne jàppoon nañ ni duñ ko dund mukk ak nguuru président Macky Sall, parce que dundoon nañ ko ak président Ablaye Wade. Jàpp ni buñ ko falee mu jeex. Déception boobu dal askanu Sénégal te muy tàggatoo. Dañoo bëgg lépp lu fi dox mu doon ay enquêtes yu leer, ñu def ci ay sanctions yu exemplaires ba régime buy ñëwaat, leneen la ñuy wax, mais dootul ñuy dundaat lu mel nii wala lu ko gën a pire. Soxlawuñu loi amnistie, parce que bari na lu fi jaar. Bu ñu dugalee ay loi amnistie, ëllëg lu gën a pire li bu ñu ko dundaatee, ba kañ, ba kañ, ba kañ, ba kañ? Dañoo soxla Sénégal nekk ci beneen étape, jël beneen cap, am beneen vision bu ñu amaat, te génn ci caprice politique yi ak calcul politique ak pour sécuriser sa bopp ak sa njaboot wala ak sa defar sa arrière. Loolu dafa am lu ko gën bari pexe. Wolof day wax ni juba ko gën.
Bari pexe jub moo ko gën. Tey Maam Khalifa.